Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddale suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen, rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné chaîne bi te di ko topp. Tey nag dañ leen indil gént alqadar wala alxadir alayhi salaam, te moom la aaya boobu di wax ci alquran. Moo daje woon ak yonent Yàlla Musa alayhim salaam, muy wax ci suratul kahfi, te alquran tudd turam fi Yàlla di wax ne: fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Moom la Yàlla boole woon ak Musa ngir moo am xamal ko leen na ci ilmul laduni. Moom nag werante yi bari na ci moom lool, ndax xam nga ne day ku yàgg, ndax koo xam ne yaa jiitu woon yonent Yàlla Musa. Faw téere yi am ci ak wuute. Am nañu ne ab yonent la, am nañu ne déedéet, waliyu Yàlla la. Waaye bokkut ak beneen laaya bi muy wax ne: qaala allazi indahu ilmun min alkitab ana aatika bihi qabla an yartadda ilayhi tarfuk falamma ra'aahu mustaqarran indahu qaala hada min fadli rabbi liyabluwani ashkur am akfur faman shakara fa innama yashkuru nafsi wa man kafara fa inna rabbi ganiyun karim. Aaya boobu Abdullah ibnu Abbas wax na ne kooku Asif bin Barxiya moom lay junju, te moo jamono woon ak wala boo moom la Yàlla boole woon ak yonent Yàlla Suleymaan alayhim salaam. Moom tamit am nañu wax ne faatoogul ba tey. Xadar alayhi salaam nag day nit ku sell koo xam ne mën nga wax ne diyaaniyaati salaasa, muy masixiya, christianisme, wal yahudiya ak judaïsme, wal islaam ak lislaam, yépp dañ ko fonk lool, boole ko ci nit Yàlla yi gën a kawe, rawatina sax ñi nga xam ne waa ahlu tasawuf la, rawatina ñi nga xam ne waa ahlu tasawuf la, ndax dafa bari li muy intervenir ci wàllu baatin, ñu jàppe ko muallimul maarifati sirriya, ndax bari na nit Yàlla yu muy feeñu ak yu muy tàgganti ci yenn barab yoo xam ne bu fa yegg ñaare danga soxla ku la tàgganti, wala ñu muy feeñu di leen jox tur Yàlla, teg leen di leen teg ci yoon, moo xam ci nelaw la, moo xam ci lu dul ay nelaw. Moom nag aw askanam ñu bari indi nañ ci ay wuute yu bari, ndax am nañu wax ne sax mooy Xaabil wala mooy doomu Xaabil. Am nañu wax ne déedéet, doom la ci Adam. Am nañu wax ne déedéet, yonentu Yàlla Yasa mi ngay dégg moom la, mooy Xadar alayhi salaam. Am nañu wax ne déedéet, kenn la woon ci ñu àndoon ak yonentu Yàlla Ibrahim, gëmoon ko, àndoon ak moom gàddaay ci jóge ci Babil. Yaayam Maanaam baayam Perse la woon, yaayam nekk Rumiya. Waaye daal loo ci mën a dégg, Xadar moo xam yonent la wala waliyu Yàlla bu mag la, boroom daraja la, boroom martaba la. Nit Yàlla yi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax, ba léegi day wéy di xettali gaay Yàlla yi. Ñi wax ne nag dafa naan ci li ñuy tudde maul xayaat wala nahrul xayaat, ba tax Yàlla bàyyi ko fi, ba tax Yàlla bàyyi ko fi muy dund ba tey. Loolet am na wuute. Almuhim, Yàlla defal na ko tasarruf ba muy man di xettale fu mu mën a nekk ci kàttanu suñ borom. Kooku nag gént ko, gis ko, ndimbal la ci ku nekk ay jafe-jafe. Gént ko mu jox la tur Yàlla, géntin wu mat, mu jox la tur Yàlla ak ndimbal la ci yow. Ndax xam nga ne zikrullahi dafa am ay martaba, ndax day am foo xam ne ba fa tolloo day laaj ñuy yéegal la, te loolu benn sëriñ bu mat sëriñ moo la koy defal. Way la suñ boroom ci ndimbalam boole la ak yonent Yàlla Xadar wala keneen koo xam ne ci baatin jox la loola yeggale foofa, wala sax nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu defal la ko ci ñiy liggéey tur Yàlla ak ñiy jaamu Yàlla bu baax a baax ngir am yenn daraja yi ak martaba yi. Ba tey loo mën a dugg, looy bëgga dugg, gént Xadar tere la ko, loolu boo ci duggee ay jafe-jafe, ay naqar nga ci am. Ba tey ku nekk ci ay jafe-jafe yi gént gis yonent Yàlla Xadar ànd ak yow, kooku ndimbal looy am la ak problème yi ak jafe-jafe yi, lum mëna mette mette ak lum rëy rëy, Yàlla dana la ci génn. Kon gént yonent Yàlla Xadar ànd ak moom, wala mu jox la dara, wala mu wax la ko, loolu ndimbal la lu mata bàyyi xel la. Kon mbokk yi, li ab tënk la woon ci gént yonent Yàlla Xadar alayhi salaam. Mënoon naa gën a yaatu, waaye gént gis ko lu am solo la, lu am njariñ la, ndimbal la. Kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.